Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Xayaakumullah yaa ahlu sunna. Maa ngi ciy jiital Cheikh Mbacke ak Oustaz Mané ak Oustaz Daouda. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran. Cheikh Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di nuyu waa groupe bi yëpp, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Vidéo bi de, sànq bi may dem juma maa ngi ko doon déglu, ñu envoyé woon ma ko, mais dafa am lenn lu ci nekk lool rek. Xam naa ne bu ko sufiyanke yi bàyyee xel, dinañ xam ne vraiment ñoom échec nañu, échec nañu. Ndax dama xam ne fu ñu demee ba naan di boole kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñu leen di lim bay limaale koo xamante ni dafa woote woo yonent, moo lay wan ne échec nañu. Ñooñu ban diine moom moo taxoon ñu ñëw fi, wala ban diine lañu représenté, wala ban diine ci lañ doon woote ñoom? Ah, bu dee ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, bi fi bi ko Yàlla jox, moom daganalul beneen yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag man damaa xamul nan lañ mën a mànkoowee ci pas-pasu kéefeer ba fu ñuy limee kenn ñu lim ca keneen ka stop, limaat keneen, limaat keneen, ba lim koo xamante ni dafa woote woo yonent. Beneen échec bi mooy bu ñu demee ba nga xamante ne waykat mu taxaw ne moom waykat la, waaye nee na moom mooy défendre laayeen yi, moo lay wan ne loolu échec la, vraiment échec la, vraiment échec la. Nit ki bu fekkee ne exemple ci xam-xam la ñuy wax, boroom xam-xam yi ñoom ñoo war a taxaw ne ñoom ñooy jàmmaarloog ñi ci xam, ñoom ñooy jàmmaarloog pour layal mbir moomu noonu. Waaye nga kenn koo xamante ni jaahil la, moom li mu xam nee na moom mooy way, ba pare ñëw ne day défendre li ngeen tuddee ne diine la yéen, ne Yàlla moom moo ko yónnee. Man de su ma ko jotoon leen dong laa koy laaj, mooy Oustaz Fadel Ndiaye xafidahullah, li muy faral di wax ñoom ñii. Waa léegi su fekkee ne limaamu moom dëgg la ak yonent la, te kii dafa wax ne moom mooy mindaanu yonent bi, waaw lan moo tax demul nekk mindaanu ma kii ne la tudd mindaanu limaamu ak kële nekk ca Tiwaawan ne moom yonent bi moo ko ñoroon ak nangam nangam yu demee noonu? Lan moo tax demul nekk mindaanam? Ah, lan moo tax ñoom ñu am fi ay taalibe, créé fi seen yëfu bopp ba nga xamante ni ñoom seeni événement sax moom mooy gën a xumb ki nga xamante ni moom mooy yonent bi? Laa ilaaha illallah. Man de loolu rek laa leen di laaj. Te am na ci benn waaye boo xamante ni dañ ko waxoon ne ko yow, mais yow kon limaamu moom sëriñ bi ca Bawol moom mindaanam la. Gis nga ko, question yi duñ ci tontu sax, parce que xam nañ ne ci caaxaan lañ nekk, kenn gëmul sa morom. Taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Daaru Sunna, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax ci ajuma ci. Ñaan Rabbi subhaanahu wa taala musal ci dalal. Rudud yi am na solo, rudud yooyu Alpha di def am na solo lool lool lool. Yal na ko Yàlla sàmm. Moo ngi def effet. Arab yi dañuy wax ne innama suraaq bi qadril alam. Dóor yi nu mu gën a tàngee rek, yuux yi gën a métti. Waa ji ku ko déglu nga xam ne li mbokk yi di liggéey ci internet bi am na solo lool, te gêné na leen bu baax a baax. Loolu nag liggéey ju jar sant la bu baax, te ngeen ko yokk na, ngeen ko yaatal, ndax rudud yi ab tapet rek moo ko ragal, waaye jëf mbir ci diina moom di ko layal, loolu ku ne war na ko mun a, waaye boo yorul ay dalil nag doo ko mun a layal. Loolu mooy seeni muskila.
Dinañ seetlu ci vidéo bi ne bidaakat làmmiñam dafa gaaw lool ci takfiir ak tabili ñi sawara ak kañoo ci gaaw. Waa ji nee boo jële woon ci jàkka ji fekk gémoo limaamu, boo dee dem sawara. Léegi damay laaj ñi nga xamante ne ñoom faatu nañu avant limaamu, ñoom fu ñu jëm ñoom? Loolu itam question bu may laaj la. Ñetteel bi mooy bidaakat moom tuubam gaawut, ngeen dina tuub sax, ndax bidaa moom ñoom jaamu Yàlla lañ ko jàppee. Moo tax pour nit ki tuub da ci jafe lool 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 lool. Yàlla na borom bi sàmm ñu bu baax, sàmm. Barakallahu fiik.
Daaru Sunna, nuyu naa leen, di leen ziar, di ziar Cheikh Moussa Cissé, Abou Jabi, Moussa Sow. Ab séeréer moom, bu dee ab séeréer la kay, nañ ko nangul ne wérul rek, yaram bi neexul. Waaw, loolu moom séeréer moom dëgg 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 dëgg, vrai séeréer moom du wér moom. Waaw, loolu moom ab séeréer moom dëgg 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 moom, non non non. To Moussa seet dëkk yi dafa neex de, Sénégal seet dafa neex. Moom la Oustaz Alpha waxoon rek na Umar Diallo waxoon, mu ni Sénégal nit dalay romb ne gis na yonent bi, nga bëgg ko weddi rek, am ku la woo ni ko bu ko weddi wóorut. Sénégal moom seetet. Ah, en tout cas bu fekkee yonent la de, waroon mën a def daawa ñiy ndëppkat yi de fa la ñu ëppee moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm mbaa? Waaw, yow da ngay kale mbokk séeréer yi. Séeréer yi ay suñu ay jaam lañ quoi. D'accord. Waaw, mais kii moom du yonent moom. Yonent moom xaajul sax ba koy nekk. Du dara, du benn particularité amu ko ci diine Yàlla ji ñu naan yonent. Man daal jaaxale naa ci quoi. Billahi, Yàlla xam na ne dafa yéeme trop. Yonent du noonu, yonent du ay foode. Benn waay dugg ci géej gi, génn taxaw fee naan ay yonent, di woote naan indi benn aay rek, aji boo daa Yàlla. Non mais subhanallah. Woote Yàlla bi kay, yonent sallallahu woote woon na ko, jullit ñi wuy si nañ ko, nekk ay jullit, ngëm ko, mu jeex. Toog ba fii ci Kajoor gi gayen xaw ma bo nu mu tudd, Cap-Vert gi, génn fii naan nekk benn doomu séeri rek, doomu lébu taxaw fii naan ay yonent. Paa yi, xale yu jigéen ñi topp ko di yuuxoo ko woyaka kii naan ay yonent, naan buñ ko tuddee naan sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñoo c'est bon. Yàlla xam ne da ngay crise, ngay waaj a def daanu rek. Crise boo ko déggee da ngay waaj a crise daanu, ndax am na la metti quoi. Li tax mu lay metti nag mooy da ngay gis ab jullit nga yéene ko jàmm, li nga yéene sa bopp moom nga koy yéene. Waaw, da ngay yéene sa bopp jàmm, yéene ko jàmm, te xam ne lii bu ci deewee musiba la. Pas-pas bii mu am nii te gëm ni keneen ab yonent la, te ndëgg sax gi ci gën a garaaw nag, ñoom dañuy wax naan non, waxuñu ne beneen yonent la de, dañ naan yonent bi kenn ki la ko feeñoon Madina, Màkka fële nekk ba faatoo Madina, moom moo génnaat fii ñuul nag. Encore foofu ndëgg sarax gu garaaw moo fi nekk. Xam nga bu ñëwoon ab beneen yonent la bokk ak Muhammad, ci lay gën a fësee. Kon peut-être que sax du ñàkk ñu ko wuy nag moom gaa, mais du toll nii. Mais li ci ndëgg sërëx gi ñu ci lal mooy dañ ni kenn ki la moo xeesoon fële, moo ñuul fii. Boo waxee ñu naan la ñun waxuñu ni beneen yonent la de, dañ naan la kenn ki la. Mu nekk lu garaaw a garaaw a garaaw. Nga toog gis paa yi toog sol yu weex di déglu seen doom yi, ñu xaw ma dañoo xeesal, xaw ma nu mu demee nii, di say say ko wax di non. Man daal am naa lu ma naqari trop, barke Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xam naa la Omar Diallo doon wax naan mboolem ñi nga gis fii ñuy woote woo yonent te duñ ay yonent, boo leen xoolee rek du neex a xool ak ay dëgg. Nii ko ñoo xool dara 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 dara. Ab yonent moom da doon taaru ci liñ ci xam ci histoire. Ab yonent, ah non non, Day taaru macha allah. Waaye kii gain waaw, kii moom wax dëgg Yàlla calayam daal, calayam. Waaw, ndax nag du yonent, du yonent. Waaw, kii yaayam ab lébu la, papaam kazalika sant Caw, nekk sant Caw. Caw moom xamees na ko, ab séeréer la war a doon. Waaw, yonent sala salaam moom mujj ci yonent yi, ab arab la. Papaam mu ngi tuddoon Abdallah, yaayam tudd Amina. Moom mujj ci yonent yi. Kii papaam tudd Alsaan, yaayam tudd xaw ma Kumba Ndooy, xaw ma Kumba Ndooy. Waaw, mu taxaw fi naan ab yonent ak melom wi, ab yonent dina mel nii. Subhanallah, nit ñi nañ ragal Yàlla. Man xaw ma lii nu ko nit mën a gëmee, man ba ci di ci woote, ma ngi jëm na toog di gëm ko lii. Man dara, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Ku Yàlla defal tawfiix moom deselu la dara dara. Allahu akbar. Man yenn ngëm yi nu ko nit mën a gëmee, man benn waaye ab libu dem xaw ma daa dugg ci géej gi gis fa joom yi fa génn di wax ay waxam, xaw ma nu mu demee noonu daal, nit ñi topp ko boobu ba léegi ba tey ji mu am mbooloo mi ñu ne fii di foo ak caaxaan naan ay yonent, bu ñu ko tuddee naan ay sallallahu alayhi wa sallam. Kii day dara, ñi dañuy tàppale rek ak bëri caaxaan buy bëgg a dee. Da ngay rus kii, war nga ko xool ak kanamam gi ñaan ab yonent kii. Non, Yàlla na Yàlla jéggal ci ni ci nekk, Yàlla na Yàlla génne leen ci gaaw balaa ñoo faatu ci pas-pas bu bën bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tambédou, yow audio bi foo ko jëlee? Kii lu mu wax dara amu ci Tambédou, dara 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 dara. Dafa wax ku ko neex rek. Kan la ku wax audio bi? Waajur dafa am lu ko ëpp doole ci nit. Mu ne sëriñ moo ëpp waajur doole ci doom ci waajur. Kii day wax rek. Kii lu mu wax tegu ko ci xam-xam ne Tambédou. Kii ci tappalekat yi la bokk, xaw ma kan la nag.
Loolee moo waral mbokk jullit yi tënku ci alquran ak sunna day wéral xel, day wéral xel. Boo seetloo ci fatiha ba minal jinnati wa naas, borom bi jalla wa ala toujours ki muy wax ne moom lay waxal ulul albab, innama yatadakkaru ulul albab, inna fi dhalika la ayatan li ulil nuha, inna fi dhalika la ibratan li ulil absar, inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Gis nga lii yëpp Yàlla suñu borom jalla wa ala mu ngi koy wax fattaquuni ya ulil albab. Kon mu ngi noonu, ñooñ la Yàlla jalla wa ala di waxal ngir ne seen xel moo baax, seen xel moo mucc ayib. Moo tax yow su fekkente ne yow da nga yore pas-pas bu yàqu, loolu day yàq sa xelit, day yàq sa xol, waaye day yàq ba ci sa jëmm, sa xalaatin ak sa gisin. Loolu moo waral Yàlla jalla wa ala di wax ne lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha ulaika kal an'ami bal hum adal ulaika humul gaafiluun. Am nañu ay xel, am nañu lan nopp, am nañu ay bët, waaye yooyu yëpp duñ ca jariñoo nañ ca war a jariñoo. Gis nga, yal nañu Yàlla suñu borom defal tawfiq. Gis nga de, wallahi saxi Cheikh Alpha ak mboolem ñu mel ni ñoom, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jalla wa ala. Taxawaay bi dafa war a yokk. Fasda bi ma tu'mar wa arid anil jahilin wala wa arid anil musrikin. Loolu dafa jaadu ci saa su nekk nit ñi di woote jëme ci xayr, di woote jëme ci al maaruf, al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. Loolu mooy alaamaat, mooy mandarga al ahlul iman. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu. Daaru Sunna, Daaru Sunna, ñu ngi leen di béggee, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal leen barke, defal leen al afwa wal afiya fi dunya wal axir. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla suñu borom jalla wa ala mu defal ñu dégg ak topp, mu defal ñu, mu may ñu ñu xippi, mu boole ñu ci ñi nga xam ne dafay wax ci ñoom ne tabsirata wa zikra li kulli qalbin munib, tabsirata wa zikra li kulli abdin munib. Naam, alquran ak sunna day nekk waaraate ci ki nga xam ne jaam boo xam ne dafa dellu si Yàlla, moom Yàlla moo ko tax a jóg, Yàlla moo ko ñor, digganteem ak boromam rek moo ko ñor, parparloo taxu koo jóg.
Ndeysaan mbokk mi, yal na Yàlla jubal ma jubal la. Yow mi nga xam ne dangaa yéemu ci ay neen, loo xam ne saxul ci alquran ak sunna, moom moo la yéem ba tax mu jaral la nga dugg ci groupe boo xam ne ci alquran ak sunna rek la ñuy wax. Yow nga teg say mbir yoo xam ne dëppawul ak alquran ak sunna, nga cay jayaxu ba mu jaral la sax nga mel ne ku cay waaw ku cay yëkkati lool ak di ca teg. Waaye li wér mooy ñun dara yéemuñu lu dul li sax ci alquran ak sunna. Lu waay indi, lu mu mën a doon, lu mu màgg-màgg ci bëtu nit ñi, liy tax ñu naw ko, liy tax ñu bég ci, liy tax ñu sawar ci, mooy mu dëpp ak alquran ak sunna. Saa bu juyoog moom, saa bu juyoog alquran ak sunna, ak ci ku mu mën a jóge ak fu mu mën a jóge, ñun ay neen lañ koy jàppee, dañ koy doyadil, dañ koy oyofal. Su fekkee nag da nga yaakaar ne loolu moom daa rëy ci yow ba tax ngay def say xusaabalaat yooyu, ah beewoo nga delloo ko fa mu jóge, te nga xam ne ñun moom la sax ci ñun mooy li wér ci saxiix, mooy la sax ci alquran ak sunna. Donc barakallahu fiikum.
La hawla wala quwwata illa billah. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba. Wallahi la hawla wala quwwata illa billah. Nasal Allah salaamata wal afiya. Yow kii gëm na ne comme beneen yonent dina ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, na jullit yi dem jàngi seen diine, xam luy seen diine. Dañ dem jàngi suñu diine moo ñu gën de. Maa kaan Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula xaatama nabiyyin. Boroom xam-xam yi dañoo ne yal na Yàlla yërëm leen. Nee nañ soo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala nabiyya baad, waxul wala rasula baad, xikma la. Comme fii la doon dawee wala nabiyya baad, nit mu ne nekk nabi te nekkul rasul, mais yonent bi su nekkee su waxoon wala rasula baad, ñii nañ ñoo dinañ wax ne waaw man nabi la, nabi ak rasul bokkuñu. Mais nee na wala nabiyya baad, ñaata nit ñoo woote seen bopp comme ay yonent lañ. Doy na war de. La hawla wala quwwata illa billah. Yal nañu Yàlla may tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi Aba Jamil, kama qulta, wallahi comme ni nga ko waxee rek, taxsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Loolu moo fa nekk de. Wallahi ñoom ñii su fekkee yëpp seen pas-pas yi bokkuñu. Mais tijaan yi fi nekk Sénégal ak ñi nekk fee Soudan ak yeneen dëkk, seen pas-pas bi bokkuñu. Ñoom ñëpp dañoo gëm ne Ahmed Tidiane dañ ko gëm, mais seen pas-pas bi bokkuñu. Parce que waa Soudan li ñuy def si jaam si kii si seen salaatu faatiha ak seen jaamu Yàlla bi, waa Sénégal duñ ko ñëwee def. Waa Soudan ñuy defee xuluwu di si ëppal, di si yokk nga xam ne Ahmed Tidiane sa waxu ko, waa Sénégal duñ ko ñemee def. Su fekkee seen pas-pas yi bokkuñu, nga xam te même kii la, même tarika lañ nekk, seen pas-pas yi bokkuñu. Mais ñun ahlu sunna wal jamaa, soo demee ahlu sunna fi nekk Sénégal ñoo nekk fépp, nga xam te ñooy woote seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Ñii kay nas Allah yahdihum wa yahdina innahu waliyu zalika Qadir alayhi. Wallahi su fekkee problème la. Te man lu ma gën a jaaxal, dama ko doon waxtaan, ma ne ko di diine bi benn la. Ma laaj ko, man ne ko lu tax ñun ñu am bi kii benn Yàlla lañu am ak benn diine ak benn yonte bi, lu tax léegi si kuréel yi bëri? Te soo xoolee murid yi nu ñuy jaamee Yàlla ak Laayeen yi nu ñuy jaamee Yàlla ak Tiwaa tijaan yi nu ñuy jaamee Yàlla duñ benn. Léegi ñoom seen jaam Yàlla bi fu ñu ko jëlee, fu ñu ko jëlee? Te Yàlla nee nañu wa maa ataakum rasuulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Ñoom fu ñu ko jëlee? Jëlee ñu ko si yonte bi, dañ koo sos seen bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di siyaare Abu Jamil, macha Allah. Abu Jamil soofi kay war a yow laay li soofi kay war a génn ci groupe bi, comme moom ci parti boobu la bokk, boobu la yooyu lay defaat kay. Moom yooyu moom lii kay moom suufi war naa génn.
War naa génn layal ko moom, war naa génn moom def ci kii kay. Soo kay gannaaw moo ki waa ji farandoom la kay, tudd na sax ay sëriñam, moom daa war a génn, daa war a génn moom. Wax dëgg Yàlla leeral ñu commencé ci moom ci waxtaan woowu balaa ñu jot waa ji, comme waa ji xam naa mënees su ko jot fii de, comme suufi fi gën a disponible ba. Ñu lay siyaar baax a baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal sàmm la, aar la, Yàlla sàmm la, aar la, defal la tawfiq, barakallahu fiik.
Macha Allah, cheikhana, loolu mooy fikru suufiya, loolu mooy fikru suufiya. Suufiya seen fikru lii la, mooy képp ku bokkul ci ñoom rek, ñoom ci seen bopp am nañu sañ-sañu dugal la ajana wala dugal la safara. Boole kook nag ñu la koy askanele, yow mi nga xam ne arhamu naas bin naas, yow yaa gën a yërëm nit ñi ka nit ñi, maanaam nit ñi ni ngi leen yërëmee keneen yërëmeewu leen noonu. Yow yaay ki yéene nit ñi yiw, ba tax na saa su nekk yaa ngi leen di fàttali sofaan yi ñu nekk ak jëye yi ñu nekk, ci ne buñ ci faatoo mun na waral meruk Yàlla seen kaw. Nga leen di fàttali loolu, di leen delloosi ci pas-pas yu wér ngir ñu bañ a torox ëllëg yawmal qiyaam, ñu bañ a bokk ci ñi Yàlla di wax ne ulaika alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dalika huwa alxusraanu almubin. Yow ahlu sunna, yow sa taxawaay yëpp lool la, sa yitte yëpp lool la, li ngay sonn yëpp lool la, mooy di woo nit ñi jëme ci xayr, mooy nit ñi di la woo jëme ci sofaan. Iyaadan billah. Wa ya qawmi ma li ad'uukum ila annajati wa tad'uunani ila annar tad'uunani li akfura li ma laysa li bi ilm wa ana ad'uukum ila al azizi al ghaffar. Subhanallah, xoolal waa sunna rek, seenug ñeewant ak seenug yërmande. Wallahi saxiix, loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Te it ñoom noonu la ñu mën a mel ngir ne kañuy roy moom noonu moo nekkoon woy royukaayam, ndax kooku daf leen doon woo ci li leen di dundal, di dundal ruux yi, di dundal yaram yi, di dundal cër yi, di dundal xel yi.
Tambédou kii dafa fen. Warum audio yi lu mu wax amul, dafa fen. Lu mu wax tegu ko fen, mënu ko indi dalil ci Alxuraan, mënu ko indi dalil ci hadis. Kii ko doole ci nit waajur dafa mën a am. Ah, suñu borom dafa ba mu ne jaamu leen Yàlla, ah, waajur la ci teg. Jaamul Yàlla nga rafetal sa diggante sa waajur. Lu Alxuraan loolu la ñuy jàngal, jaamu leen Yàlla ngeen rafetal seen diggante seen waajur. Sëriñ amu fa place, bay leen fen waay. Waaleykum salaam. Tambédou, yow waajur lu ko gan ci nit amul. Waajur Tambédou, waajur amul lu ko gan, kooku day wax rek, day wax lu ko neex. Waaw, Yàlla boobu nañ ko jaam bu pare, defal nañ rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, li nga wax ni mënul am. Ruu su dee dee na, su jógatee xam nga kañ la? Bés penc. Képp ku dee yaa ngi bar sax bu bés penc. Tajiraat yooyu amul. Tajiraat ak jox nañ ma salaatu fatiha moo yem rek, ñoo yem rek. Ruu bu dem dem na, dootul ñëw. Waaw, tajiraat yooyu amul. Ruu dee ñëwaat, ñu monté waat ko feneen, mu demaat ñëwaat, loolu amul. Ruu su dee dee na, yow moo la xiyam lay dekkiwaat, Yàlla fay ko jëfam. Loolu amul, jarul ngay son. Loolu seen waxi kaso kaso yooyu yéen a koy wax rek, mais islam waxul loolu. Tajiraat xawaalu